Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.
Ndeysaan, Ñaabu Ndaw moo nekk noonu, mbokk internet di ànd ak ay fansam. Ndeysaan, mi ngi noonu di ñëw, dafa dox, dafa dox. Ndeysaan, gars yi nii lañ ko accueillir, mbokk internet di nii lañ ko accueillir moom Ñaabu Ndaw. Ndeysaan, Ñaabu Ndaw a ngi di fecc, moo war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ni Zarko koñam, ànd ak ay xaritam. Ñaabu Ndaw ñibbisi na.
Ñibbisi na.
Waaw, waaw, Ñaabu Ndaw. Ndeysaan, oh ndeysaan, Ñaabu Ndaw a ngi noonu. La ilaha illallah. Nee dafa am doole, mais ñaa lii la lay def?
Liggéey, jom, jom la may def, jom.
Mais tey nga ñëw, gars yi accueillir la, nga dox ànd ak ñoom ba fii.
Kenn yëgu ko, billaay kenn yëgu ko, waxuma ko kenn. Ñii maa bëgg ñii. Waaw, dafa ma yokku jom rek.
Dox bi, dox bi.
Ay xale lañ, duñ sonn, dañuy noppalu rek. Ay xale lañ, duñ sonn, billahi. Ala demee nag, billahi wallahi.
Duñu sonn tout tànk.
Yàlla moo ma tegal xale yi, yàlla du man quoi, dañ ma bëgg. Man fu ma génn dañ may topp.
Léegi fan lañ jëm nii?
Sama gaale.
Léegi dañuy ànd ak dañuy dox.
Waaw, yox la.
Nu bokk ak na nga tolloon, waaye yor benn état rek 2002 ba 2015.
Mais muy bëre koo xamante ni macha Allah ndaanaan la.
Waaw.
Wala bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré.
Waaw.
Ñu gis ni tey Ñaabu Ndaw dafa ñëw indi en forme.
Waaw.
Ba dafa mel ni Ñaabu Ndaw suba dafa bëgg a dem, ginnaaw suba dafa bëgg a dem stade wane boppam de.
Wane boppam. Mais tol na ni mbër yi. Tey jii Ñaabu Ndaw mi teg na beneen tànk ci làmb. Keroog gis nga ni mu def stade bi ci open press. Stade bi kan moo ko daan def noonu? Balla Gaye 2. Mais tey mënoo wax Géejawaay te boole woo ko ci de. Boo tudd dañ naan la saa boo ko gisee tenue entraînement kaay lay sol, looloo ko may.
Ndeysaan, Ñaabu Ndaw ngi noonu, ñu ngi buntu këram mbokk yi. Xoolal ma Bou Siteu, la ilaha illallah. Bou Siteu le phénomène. Ndeysaan ñaaw, ndeysaan Zarko tay ma ray la.
La.
Waaw.
Kii man ak moom du tey, gis nga Bou Siteu mi ngeen gis nii nii.
Waaw.
Kii dafa sonn si làmb.
Ndeysaan.
Kii moom ma ko doon seetaan amu licence. Muy jaay billet ay 4 millions, 5 millions.
Waaw.
Di ko verser promoteur yi.
Yàgg mobilisé.
Sama kanam.
Waaw.
Nan de bëgg ko di ko topp.
Dëgg la.
Muy di stade ay at yi at, yaa ngi dégg.
Non.
Yaa may dégg, xaaral ma, dafa am solo.
Waaw.
Kii du am ci làmb mérito na ko. Barki maam Coono Ibra Faat na ndaamal daal ki làmb fayagu ko.
Mu jëlee la aéroport.
Bu boobu njëkk a jaay billet 5 millions fii si mbër bu ndaw Géejawaay. Kii luñ ko jox si làmb, delloo na ko waat làmb. Bu du yoon sax xam nga di ñëw làmb ñu koy dafay business ak yooyu. Kii dafa sonn si làmb, dafa dundal làmb. Bu dafa def xaalisam ci làmb. Bu musul lekk xaalis làmb.
Mais dinañ ñëw ci moom.
Lépp dina ay billet.
Faaw nga wax ci ki nga jël.
Sama waay la quoi.
Waaw, ki nga jël.
Waaw.
Waaw, ci lañ nekkoon.
Kala Zarko.
Ki nga jël, nee nañ la ku jël avance am doo am jàmm.
Zarko dafa jël xale boo xamante ni tey dafa am ambition.
Waaw.
Am bëgg-bëgg.
Waaw.
Gi nga ma sama kër yàggul de. Mais gis nga booy yi nga toog gis fii nii yëpp.
Waaw.
Dañoo bàyyi seen 200, seen 300, seen 100 francs jox ma ko, man ma koy lekk.
Ok.
Ba ma toll fii nii tey. Kon man sama kër du ma ko caaxaanee. Leen laay wax Zarko moom.
Waaw.
Moom yow Zarko.
Waaw.
Yaa ngi bëre booy bu bëgg làmb. Booy bu fonk bis. Booy bu respecté entraînement. Booy bu gëm lu muy def. Bul yaakaar ne dama lay bàyyi xel lenn laay bàyyi xel ci yow. Muy maam Thierno Noreyni buñ bokk man yow mën ñu koo séddoo. Bu dul loolu xalaatuma ci yow dërëm. Nga def loolu sa bopp nag.
Ñeme bi mooy la.
Man xale laa.
Zarko kenn du ko.
Xale laa, macha Allah, Yàlla maa teral, moom war a mel. Lu ma manqué ma demit bëriwul. Maa ngi posé cent nangam kilo. Man la lay xalaat sama morom góor.
Kon yow Zarko mii da ko ñemee.
Waaw, dama bàyyi ku du Zarko ma avanté ma fu ma koy jëm du Zarko. Sama ambition du Zarko.
Mais Fatma, ñu bëri dañoo jàppoon ni ñaa day bàyyi ba combat Zarko jàll mu doog a ñëw, mais ñaa combat bi jàllagul mu ñëw, lu waral loolu?
Beere vert la maye de.
Waaw.
Beere vert.
Waaw, xam nga tey.
Vert balaa jël kayre.
Xam nga tey.
Jël kayre nga maye yow.
Xam nga tey boo nekkee xale, am ay kilifa. Ñoo la defal ngay def, ku si mel ne ñoom dund, ñoom coach, ñoom Ron, ñoom Madji Madji, ñoom Baye May, Mama Ndiaye.
Waaw.
Ñoo la defal ngay def. Ñoo la bàyyil ngay bàyyi. Sama heure ñëw, man sama dem sax yëgu ma ma gisaa ñu ma sa billet yi ni am demal. Sama heure ñëw, ñoom heure bi nga ñëw ma ñibbi.
Sa retour yëgoo ko.
Dañu ma jour nga ñëw, da ngay ñëw jour te defi mois bi ñëw bëri.
Ok.
Parce que man nit ñi bu ñu xamul sama bis.
Waaw.
Man xam naa sama bis.
Ok.
Man la 4 février laay bëri. Yaa may dégg?
Waaw.
Le 4 février, un mois 15 jours moo ci des.
Waaw.
Donc ñu dina bu baax a baax.
Waaw.
Préparation mbër un mois nekkul dara si moom.
Ok.
Waaw, ñun lu ñuy defal si temps lañ koy teg.
Ok.
Loolu la demee.
Mais Diène Kaïré dafa war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Donte ñoom ñoo la njëkk foofu ci làmb. Combat boobu lan ko gisee ak ñoom ñaar, seen état physique ak combat bi ni ko gisee yow ñoom ñaar?
Waaw, di la ñaanal jàmm rek. Que le meilleur gagne quoi. Sama ñaari grand ñooy bëree, xam nga. Zarko suma grand la, Diène suma grand lamb moo leen boole, que le meilleur gagne. Man lu may gën a nekk di concentré mooy le 4 février. Mais maa ngi leen ñaanal jàmm quoi. Xam nga ñu tëkk si yoon. De fair play, que le meilleur gagne quoi. Su peut-être ñëw si non violence. Maa ngi ñaanal jàmm waaw.
Mais ñaar dañoo gis ni Zarko dafa freiné booy yi. Dafa jël ñi ci bëri.
Waaw, ñu ci bëri. Waaw.
Ndax trois booy su ma juumul da leen freiné, waxuma nag bàyyi ma njoon. Dafa freiné ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gouy Gui. Freiné Ada Fass. Ñu gis tey mu jël Diène Kaïré, ñaari xale yi gënoon tey lamb am yaakaar, da leen a freiné. Loolu nag nga ko gisee? Ndax nee na yéen laaj na dañ koo ñaan laaj ci ñaabu ndaw mu ne fa may jëm ak booy yooyu, man benn booy du ma daan ndax kenn bàyyi ma.
Pareegu ma.
Waaw, tey gis nga maanaam làmb ñim daan ñooñu ñu ngi wax ne moom la fi daan noonu, ñooñu duñu ay yaafus. Yaa ngi gis ku leen xam ne ay champion lañ ci làmb. Yaa ngi dégg, Yàlla moo def mu am ndam seen kaw, am na si ndam dañ ko xëy nangul. Zarko mbër la, gaynde la, jàmbaar la, kenn du ko bañal loolu. Mais man xale laa bu nekk si yoon bu dëkk yaakaar ma am cër si làmb, daan rëm, daan an ma buñ ko daan sama ay morom, daan bursin. Waaw, man dafa am fu ma war dem quoi. Waaw, dafa am fu ma war, dafa am fu ma ko teg. Te lu may wax rek, nekk gu ma mbër, mais man mbër laa bëgg a nekk. Waaw, wax la.
Nga am adversaire boo xamante ne mosoo koo am si sa carrière muy Zarko, ci côté préparation bi, ci côté forme bi, ci côté communication. Ni Zarko gis nañ du may dara ci communication.
Du may.
Day bëre ba naaw ba pare. Adversaire boo xamante ni tey bëre nag Siteu, adversaire boo xamante ni tey bëre nag ay adversaire yoo xamante ni macha Allah. Loolu ci côté préparation.
Waaw, man boor boobu noonu man du ma ci d'accord yéen, parce que Zarko go gënul rakkaaju Bour Sine.
Gënul.
Gënul rakkaaju Bour Sine.
Gënu rakkaaju Bour Sine.
Gënu koo yow, gënu koo soxor.
Zarko.
Sa waay dama bëgg.
Zarko nga wax de.
Moom man dama bàyyi xel dara ci man Bour Sine laa daan.
Waaw.
Bour Sine dafa am lu mu def si làmb, ma ñëw daan ko avec manière.
Mais moom Moom Baye Mandione la daan.
Bour Sine Bour Sine.
Waaw.
Ñàkk ma jom daan ko, dawuma daan ko. Damaa taxaw daan ko avec manière.
Waaw.
Yaa ngi gis.
Waaw.
Nekkul lu may wax quoi. Kon man bàyyiwuma xel dara ci Zarko.
Mais dañoo gis Fatma Dia wax na la ko léegi, ci sa génération da cee daan ñaar ñoo xamante ni kenn ku ci nekk dañu woon mu ngi ci yoon, mu ñëw freiné na leen. Ndax yow yaa ngi bàyyi xel loolu la la wax?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel, moo tax ñu teel a génn.
Waaw.
Parce que lu tax ñu génn dem. Jóge si coona, noppalu woo, demaat si coona. Xam nga ñu ngi koy bàyyi xel. Lamb buñ jox cër la. Yaa ngi gis. Dem làqatu un mois 15 jours, ñëwaat nekk suñu bopp, daj ay coono ñëw di waaj. Kon lamb buñ fonk la daal.
Am na ñu naan Niang bu Ndaw côté xeex waneegu ci lu bari, te ku ci mel ni Zarko moom day xeex, day attaqué. Est-ce que tamit côté boobu yaa ngi ciy vee bu baax?
Waaw, lu ma wax rek.
Waaw.
Lu ma wax laay waxaat rek.
Mooy lan?
Lu ñu gën a dem ci làmb ñu may gën a xam. Waaw, man dañ maa umpale. Mais looloo baax, dañ ma gën a umpale.
Ok.
Waaw, man dañ ma gën a umpale.
Kon mën ngaa samp jaaga ci kaw Zarko, ndax parce que Niang bu Ndaw mën na bëri macha Allah, taay bi macha Allah, mais dañ ne xeex bi dafa xaw a des.
Xeex ba ca Zarko.
Ñaa Du gis ko Niang bu Ndaw day gëmm, moom tànk rek lay sëgg noonu. Est-ce que sa combat ak Zarko mën nañoo xaar nag Niang bu Ndaw boo xam te day imposer boppam, wane boppam?
Loolu waxoon sama combat ma Bour Sine ci xeex.
Waaw, naa la ko de.
Ci xeex loolu waxoon.
Waaw.
Te pourtant Bour Sine mooy yoru ba léegi de.
Waaw.
Wala yéen a fàttali man dama taxaw pour xeex de.
Dëgg la.
Mais gars yi dañuy xool lu ma fi def quoi, di ko wax.
Ok, di ci bàyyi xel.
Waaw, di ci bàyyi xel. Moo tax chaque jour ma leen daan jël yomb.
Waaw.
Duñ bàyyi xel lu may def.
Waaw.
Mais Zarko ak ñoom du benn ñaar.
Waaw, mbër la, champion, suma grand la, mbër la. Zarko ma ko fekk si góor yi. Benn jour mu nuyu ma, ma nuyu ko.
Fa nga ko fekk?
Mu nuyu ma, nuyu ko ay kotante. Ma wax booy bi ma àndaloon, Cheikh américain. Ma ne ko kii maa ko mën, maa ko ëpp doole. Dama koy daan.
Te boobu xamoon nga ne yéen ñaar da ngeen di.
Xam naa ko, dañuy bëre.
Xanaa da nga koo natt.
Dama ko nuyu.
Bi nga ko nuyoo da nga ko natt.
Dama ko nuyu.
Natt ko.
Ma lu koy xam na ko ba du ko fàtte.
Waaw.
Kii dañ ko koo wax. Dañ la koo dee, lan moo tax nga jàpp loxo bi xam ne yéen ñaar da ngeen di bëre ñaar.
Zarko si góor laa ko nuyoo. Ma kottu ko, mu kottu ma. Ma ne ki ma àndaloon kii amul doole. Mu ne ma ah, ma ne ko bii laay amul doole. Cheikh américain mi ngi may dégg. Ñoo àndoon jour boobu.
Da nga njortoon ni da ngay bëre moom.
Non, xam parce que tey boo nekkee xale di liggéey, xam nga def say preuve, nga bëri ku ne si làmb. Tey suñu génération, ma sama génération, ñaanuma ci Yàlla kenn échec. Na ñëpp yéegandoo, ku si nekk nga aw fi nga war a aw. Mais nga dem nga liggéey. Ñun dañoo toll si heure liggéey quoi. Parce que man su ma nekkoon ba daay bu ma neexee, su ma nekkoon ba daay Bour Sine, ma nekk fi di topp ay ambiance di ay, xam nga, dama dem liggéey. Ñëw pour bëri si waat, ñu dem liggéey.
Mais Bamba Thiam.
Waaw.
Dañ koo wax léegi actualité ba tey, Niang bu Ndaw da nga jël Zarko, coow li bari, Lac de Guiers di préparer combat.
Waaw.
Niang bu Ndaw ñu gis ni combat boobu noonu voyage na, mais dafa bari ay polémique que ne Niang bu Ndaw dafa daw làqu pour bañoon ni tarkindaa yi kii ko, bien vrai que dañ koy faral.
Te dégg Waaw.
Mu bañoon tarkindaa yi wax ci moom, moom moo tax mu daw làqu dem ba combat Lac de Guiers jeex pour mu ñëwaat.
Ba ci la déggee sax ni dafa wéet.
Waaw.
Dafa wéet ci combat bi.
Waaw, loolu nan nga ko déggee ak tamit loolu?
Loolu moom du ma si wax lu bëri quoi.
Non, faaw nga wax ci ñëpp.
Waaw, naa si wax, mais du ma si wax.
Ci def sorti wax.
Naa si wax, naa si wax.
Waaw.
Man xale laa. Man awma droit génn, man demal sama bopp. Man heure bu ma génnee rek ay kilifa ñoo ma génnee. Ku su mel ne Abdou Salam Dundu, Lac de Guiers 2, Madji Madji, Mama Ndiaye, ñoom Baye Mbaye. Ron coach. Man dagal ma sama bopp billet sax. Man sama billet man dama toog mu ñu envoyé ma ko. Man su ma woowee dem laa fa sama yére, man du may dem Maroc ay yére yu tooy laa yóbbaale.
Mais est-ce que tey war na Lac de Guiers
Ci ndigal Lac de Guiers 2 ma laa demee.
Mais tamit xam nga tey, est-ce que tey war na Lac de Guiers di préparer Niang bu Ndaw? Ñoom ñaar ñu ànd fu ne. Lac de Guiers am combat.
Ñu gis vidéo yi.
Waaw.
Niang bu Ndaw dem voyager.
Waaw, xam nga luy problème bi. Lac de Guiers am na combat, am naa nattu. Natt bi mooy am naa combat ak Zarko, te maag Zarko la 4 février la. Zarko mi ngi préparé Diène Kairé, nekk si bonne condition, su paree bëreeg man. Léegi man su ma toogoon fii, man la laay am. Exemple quoi.
Da ngaa jàpp ci Waaw.
Defaru ci sa bopp.
Da dégg ma la, man ci ndigal Lac de Guiers laa demee. Lac de Guiers ba may dem ñu ngi déggante.
Ah, réeroo woo leen ci quoi.
Réeroo wuñ kooku suma.
Kon noo déggee polémique bi, gars yi def sorti na Niang bu Ndaw daw làqu la.
Non, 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 xam nga la moo tax?
ndax daa am ku wax sorti tudd sa tur.
Xam nga la moo tax? Man xale laa, tollu ma fu may dilante ay mbagg di tàggasante. Man su ma jógee dañ may topp, du ma wax lu may xeebee ba ma ne sama yoon. Man ko génn wax si man si lu ñaaw du ma la tontu. Man biir géew ba laay tontoo.
Mais psychologiquement def.
Non, defuma dara. Man bani laa dëkk Gunaas. Fi laa juddoo, fi ma fekk mu dund fi lu nekk. Amul lenn lu ma def, du dara. Bàyyiwuma sa xel parce que lu parce que ki mu concerné maa moom ñu ngi déggante mu Lac de Guiers 2. Ba mu génnee lu mu wax, ba mu génnee lu mu wax. Déedéet, waxul dani maa ngi Niang bu Ndaw réeré wuñ ci dara. Jeex na.
Mais ci côté combat am ak Siteu, donte fekku la fi, politique yi, polémique yi bari na. Lac de Guiers ni mu bëree baaxul, Lac de Guiers dafa waroon a daan, Lac de Guiers du mbër.
Daa waroon attaqué,
Loolu nan nga ko doon déggee di ko
Non, victoire noo ko amee baax na. Siteu champion la, mbër la. Siteu njool la, njool ak doole la. Yaa may dégg? Lac de Guiers moo daan, moom la ñuy félicité, nu mu ko amee baax na.
Moom dégg nañ mu ne nanguwul victoire.
Waaye buy Déggoo ma, Lac de Guiers buy raam di yoo di xalangu ba daan sax mool na. Yëkkati loxoom rek. Li des yëpp garaawul.
Mais Waalem tamit am na combat Boy Niang digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ku la xam-xam la sa digganteeg Boy Niang.
Ragal féete day xëñ a wërsëg. Boy Niang laa faral.
Moom nga faral kay.
Waaw, ndam.
Déggante ngeen ci combat bi?
Waaye moom déggante nañ, yàlla ko Yàlla may ndam, moom laa faral.
Ba nga jël Zarko.
Kala.
Boy Niang.
Non, woowu ma ko nag, dëgg fa Yàlla, parce que sama combat ma ko ñu ngeen bettee ma noonu la ma bettee. Man dama xëy la xam ne man la xam ne sa combat taxaw.
Mais déggante nga ci.
Waaw, bu ma bëree pare naa maa ngi woon daal mi sant nañ man ak moom.
Mais déggante nga ci combat ak Zarko?
Toog waxtaan. Non, diggante gun quoi, parce que instant dafa jàpp. Du ma nekk di ko përti bi di ko woo, xam nga, di ko sonal. Mooy loolu waaw.
Mais instant bi pare nga pour jàmmaarloo instant bi nii ak Zarko?
Waaw, Zarko instant bii de, xam nga rek dama koy wax mais respect rek, di ko dalal jàmm quoi, ba mu bëree ba pare. Waaw, su bëree ba pare mu ñëw, maa ngi moom mu jëflante. Waaw, ñu ñëw diwante suuf. Xëppoo suuf lépp. Xale bu ndaw la, du daw ma lool de. Waaw, yow moom lu mu dawul man du ma ko daw, moom mooy mag.
Mais bu si tànk koy xaar ci contact yi.
Njaago tukulóor.
Bu day jàpp si contact yi.
Waaw, bon bu nga koy xaar ci contact bi.
Bu maa ngi lay ziar.
Waaye kontaan si yow Fatma Dia, ndeysaan.
Ndeysaan, tey sa doom ndey sa xarit.
Non.
Gis ngay ree rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Lan la?
Mais moom moo baax rek, xam nga rek fan yii la ñëw déggante bu may wax day ñëw. Ma am publicité tey jii nii, tey si suba gi ma am publicité 280 000. Ma ne ko fa ñuq ne Ñaabu Ndaw laa dem jëli ji.
280 000 publicité.
Barki Seydina wax ma ne ko fa ñuq laa dem si affaire Ñaabu Ndaw. Te parce que Ñaabu Ndaw nekk na koo xam ne est-ce que xam nga ne Ñaabu Ndaw heure buy voyagé te sax xanaa lu ma yëgul. Man maay koy gunge, maay nekk ci ginnaawam.
Mais daf fay defoon benn sortie.
Waaw.
Ne da nga gis benn espoir boo xam te ne na ko ñëpp jàppale muy Ñaabu Ndaw. Boobu lan nga gisoon ci moom? Boobu ñaa melul nii, lan nga gisoon ci moom?
Waaw, li ma gisoon si moom rek muy ñu dëkk Géejawaay, ñu nekk Géejawaay, xam nga mbër yi nag ak ñoo bëri biir Géejawaay, mais kii maanaam ni mu mel man daf may yéem ci mbër yi. Barke Serigne Touba, xolam rafet, xam nga mu nekk taalibe borom daaru. Waaw, nekk taalibe boo xam te nii maanaam Baye Fall bi nekk ci moom, mu yor tamit xolu Baye Fall. Maanaam man yow est-ce que mos nga ma gis comme nii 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 si ay mbëru Géejawaay? Musul am. Barke Serigne Touba, mais nit maanaam nit yaa koy ji luy waral lu mel ni am sama diggante maam, mais moom moo baax rek. Barke Serigne moom tam mu nekk nit ku baax te champion la, xale la, làmba ngi ci kanam. Sànq li mu seere fii looloo am ci looloo am. Te musuma dégg mbër nga dégg ko micro mu seere lu mel noonu si man. Ma rek dëgg la, maa ko jiitu ci làmb. 2016 laa dugg ci làmb, mais làmb lu ñu naan làmb dabante la, te dafa dab ay moromam de.
Mais moog Zarko diisul du des.
Waaye ban diis? Zarko moo gën a yomb daan.
Nga la.
Maanaam Zarko ñi mu bëral ak Ñaabu Ndaw bi ça fait diamétralement opposé, ma wax la loolu noonu tey. Ba maanaam Zarko ñi képp ku mu mënti bëral bul ko tëkkale ak Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw du moroomu ñooñu, maanaam bokkul. Ñaabu Ndaw kenn xamee ko ay dem soirée, Ñaabu Ndaw kenn xamee ko ay dem mbay ja wala ngay dégg ay affaire yu kii mbër kaamil a ngi nii toog.
Mais kon Ñaabu Ndaw niveau am yéeg na léegi.
Niveau am dépassé na yenn niveau yi. Te bu daanee Zarko dina bërewaat lu je maanaam dans 3 ans mu indi roi des arènes biir Géejawaay.
Mais tey sa verre yi dafa poussière.
Dafa poussière. Lu tax ma du poussière? Ma nekk ci yoonu te parce que maa ngi war a dem jëli Ñaabu Ndaw aéroport, prononcé jubale fan Sindia. Ma romb aéroport.
Ah, kon mosoo dem aéroport.
Waaye dama musuma dem aéroport.
Tey nga dugg
Tey laa doon dem aéroport, romb aéroport, dem ba Sindia. Ma taxaw gis garage su Sindia yi di laajte naan ah aéroport fan la? Ñu naan ma booy passé nga aéroport. Man ça fait diamétralement opposé.
Mais tamit Badou nee na ma gars yi dañ laa jàpp ne la solo taxi ci ki nga xam te moom mooy ci péage bi.
Waaw, ci péage bi, xam nga rek ñibbisi bi ma jël péage bi ndax bëgg yoon bu gaaw, ndax bañ Ñaabu Ndaw ñu mu maa moom ñuy yéexante comme nii. Ma jël APA bi takku ma taxi, ma ñëw ba si APA bi, gendarmerie yi ñëw jàpp ma. Mais benn gendarme moo ma jàpp ndax xam na ma de, mu jàpp ma yóbbu ma si poste bi. Ñuy dem ba si poste bi rek ñu fekkaala fi, maanaam du daf ma yóbbu ba si poste bi rek yeneen gendarmerie rek yow xottu ma. Na ma ça fait diamétralement opposé, ça fait diamétralement, maanaam loolu moo lay wan ne sama niveau dépassé na yenn niveau yi.
Sa niveau bu yéegoon bu duñ la jàpp ci kaw péage bi.
Mais benn gendarme moom te wax na dëgg, daf ma war a jàpp ndax solu ma kax, mais ba ma yóbbee fee la daf maa yóbbu rek ñeneen ñi daw songo ma.
Léegi kon léegi désormais ku
Ne ma avant ngaa ñibbi mbër da ngay añ ba pare. Xoolal fu ma gendarme, maanaam Bou Siteu interne sama niveau sax dépassé na international.
Léegi ku yéegati ci péage.
Ku yëge si péage maanaam na ngay takk kax.
Sinon.
Sinon gars yi jàpp la.
Tey da ngaa pousse Sario.
Waaw, buux sari kii Sario te parce que musuma puus Sario.
Kon Ñaabu Ndaw ci barke Ñaabu Ndaw.
Barki Serigne Touba biir aéroport ah ba ñàkk a jekk, waaye ma jekk ci nice ñëw foofu noonu, maanaam waaye safay maanaam Ñaabu Ndaw tey yëngal na aéroport, booloo bi ko topp foofu ah.
Loo xalaat?
Waaye gis naa sam bopp bu baax a baax a baax.
Ba koy puus lan nga xalaat?
Waaw, bu ma koy puus rek maa ngi xalaat ni jour mooy dem New York ba war a puus.
Ba sol robe serviette.
Non, aéroport ku fay dem du sol robe serviette.
Ah, robe Serviette bi doo ko yóbbu.
Non, yooyu kenn du ko sol foofu.
Ah, lu ñu fay sol?
Waaw, mais costume cravate wala nga sol comme alignement bi Ñaabu Ndaw sol. Xam nga rek mu nekk nag mu jëm si bis. Bis bi nag man daf maa ñor. Ñor waa Géejawaay, maanaam combat bi na Géejawaay. Est-ce que xam nga ne Ñaabu Ndaw nekkatul mbëru koñ, maa ngi moom ñoo yam léegi.
Mbëru lan la?
Mbëru adduna, mbëru dëkk. Est-ce que xam nga ne Ñaabu Ndaw bi buy bëre jàmm gën li fay génn. Yëmbal benn barak, Grand Dakar, Grand Médine, li maanaam li fay génn di ko ñëwal te moom du gis yooyu si bunt bi de. Ñuy ñëwal Ñaabu Ndaw, maa ngi moom ñoo yem léegi. Xoolal keroog ni ma def Grand Théâtre. Entre 10 000, 25 000, 100 000.
King boxing.
Ji laalu ma bolok.
King boxing.
Adduna jeunesse bi ñëw wuy si ma. Kon Ñaabu Ndaw bi bu yeboo na nga xam ne combat bii nii jeunesse bi ñëw stade.
Mais King boxing bi dina ñëw wala du ñëw? Di nga defaat king boxing?
Non, man sama niveau dépassé na léegi seen lambu suuf yi.
Bàyyi naa, bàyyi Waxoo bàyyi woo.
Léegi maa ngi ci king boxing bi. Bàyyi lan?
Kickboxing.
Non, ba ma lay wax bàyyi naa boobu, c'est que damaa kaawoon. Coup bi ma jël noonu ba rikki, coup bi moom moo zéro sama bopp bi la jàpp. Moo tax man la bàyyi naa king boxing, mais instant yii ñëwaat naa ci king boxing.
Yaa Tapha Tine, dégg naa ko kickboxing de.
Kan?
Tapha Tine yaa kii.
Non, Tapha Tine instant yii moom am na combat king boxing Lion. Man damaa war a demaale Lion bëre waale ci kii, mais nekkul maa ak moom ñoo war a bëre.
Retour Malick Niang, dégg naa si yow lañ ko bëgg a kii.
Non, Malick Niang day xam, Malick Niang na toog rek xaar, ñaabu ndaw a ngi ñëw.
Mais kickboxing bi ba nga doon kii, ba nga jëlee coup bi, dégg naa da nga ne allahu akbar, dafa mel ni dafa am foo nekkoon.
Non, coup moom ba ma ko jëlee damaa kawte, te ba ma kawtee moom xaw ma fa laa nekk.
Da nga miiroo.
Waaw, xaw ma fa laa de, arbitre baa ngi taxaw, mais cinq arbitre laa doon gis instant boobu ba ma jëlee.
Léegi arbitre bi nga sempi lan la woon?
Waaw, maanaam atte yu bëri yi ma doon atte ak nu mu ndawee korosé sama loxo yi. Ma ne waa kii korosé sama loxo yi, xam ma yenn ko rek mu jóg benn yoon.
Boobu da nga sonnoon rek.
Non, boobu moom damaa sonn. Mais il faut que ma yenn ko xaw a jëlaale kii tuuti.
Léegi fi may jeexal ak yow, barki dem da nga def benn sortie boo xamante ne gars yi rafetlu wuñu ko.
Waaw.
Muy Gris Bordeaux. Tey def benn sortie bu ñu gis ni sa kii daf laa jàpp. Tàngoor yaram daf laa jàpp, nga defee noo xamante ne ñu bari ñu ngi naan Bou Siteu séntu wuñ ko noonu. Sa côté communication lan la woon? Da nga mere woon Gris Bordeaux wala affaire yooyu ba tey moo la jàpp?
Waaw, Gris Bordeaux moom ñëpp xam nañ ni man maanaam man képp kuy contre jeunesse bi rek, man maa ngi yow mënuñu juboo. Bou Siteu, Bou Siteu jeunesse bi la. Man maa fi nekkal baatu jeunesse bi. Jeunesse bi buñ bëggatul loolu la ne ñëpp génn ma Bou Siteu bëggatuñ nga ñuy défendre. Man lépp lu ma dal jeunesse bi ma ko teg, mais loolu da sant yàlla la. Gris Bordeaux coow la woon rek, affaire parfum yi xam nga rek ma am nu ma si waxee woon, mais maa ngi jég. Mais foofu tamit dama doon nattaale sama bopp, di maanaam di natt àdduna. Gis nga avant may di wax ci Gris Bordeaux, gis nga ni ma fi ni ma nekkoon en top, kenn musuma woo ne ma Bou Siteu fi nga ko jàpp foofu la. Mais il faut que ma essayer def benn erreur, xool ak fi sama niveau toll, ma xool. Mais ba ma defee erreur bi nag, gis naa ne am na ñoo xam te ne boo nekkee ci lu rafet, duñ la mus a woo encouragé na la bu fi nga ko jàpp foofu la. Dañuy xaar rek nga def foot bu ndaw. Foofu nag dama doon testé rek di xool di natt. Mais man ku ma xam-xam ne Bou Siteu, Gris Bordeaux suma ndijaay la, suma lépp la. Di ko jégalu nag si kàddu yi, mais foofu dama doon natt sama niveau, di nattaale ci àdduna, di natt tamit doomu aadama. Mais doomu aadama, gis nga nit bu nekkee ci yoon, di woo leen ko nga ne ko mbër fi nga ko jàpp foofu la, di ko encouragé. Mais bu leen xaar Bou Siteu def fët rek, ku nekk di ko woo naa ko li nga wax waroo koo wax.
Ah, gars yi noonu lañ profité.
Dañ doon profité te parce que gis nga nit bu nekkee ci étape, luñ naan nit jàmbaaram waxal ko ko si ba muy dund, bul bàyyi ba mu génn àdduna ngay ñëw si dëj bi naan pourtant jàmbaar la woon. Yooyu amul benn sens. Waxal ko, waxal moo ko si ba may dund. Mais bu leen xaar Bou Siteu def benn faute la, ku nekk di yos sa làmmiñ di maanaam samay ennemi rek ñoom ñooy fësal loolu.
Kon xam nga sa ennemi noonu privé yi.
Waaye noonu, waaye yow, waaye maanaam ennemi yi ñooy jaay yëfu seytaane di si wax. Gis naa si ay mbër yoo xam sax di jéem a def genre conférence de presse, di génn di défendre, di maanaam wax bi ma wax si Gris Bordeaux tax na ku nekk di wax sa waxu seytaane. Ay mbër, bàyyi leen yooyu, ngeen gëm seen bopp, ngeen bàyyi di topp si ginnaaw nit. Man góoma yooyu di topp xaalis. Ay Gris Bordeaux nii, Gris Bordeaux xamee wuñ ko lii te nañ indi arrière passé. Ñoom ñoo doon génn di wax si Gris Bordeaux lu ñaaw. Tey jii nii xool leen, maanaam lépp rek pour jéem a déstabiliser Bou Siteu.
Kon da nga jàpp ne yow sa niveau dafa yéeg ba gars yi dañ lay.
Waaye sama niveau dafa dépassé mbër yooyu di génn naan dañuy def seen point de presse di naan dañuy waxal Gris Bordeaux. Gris Bordeaux nit ku baax la. Waaw, maanaam déggoo lu ma la wax, maanaam jeunesse bi, man boo amee noo ku boy côté jeunesse bi, ma boy la côté. Loolu la rek, te lépp lu ma dal jeunesse bi la.
Ana kóolu jeunesse bi?
Waaw, téléphone lii moo lay won ne damaa bëgg jeunesse bi. Xoolal téléphone bi, jeunesse bi laa ko tuddee.
Jeunesse bi kese woote.
Bii Koolu directeur yi.
Ah, bii mooy Transitaire yi, ñi am xaalis bi daal.
transitaire yi, waaw. mooy Téléphone transitaire, waaw.
Bii mooy bu social.
Bii mooy bu social bi. Waaw, mais xoolal xoolal fan yi passé prison bi.
Kon ñi am xaalis fii la ñuy woowee Léegi après ñu amul xaalis.
Est-ce que xam nga ne ñaawu ndaw sax léegi may naa ko sax mu am numéro bii nii, numéro directeur Non, oui, doo ko yor, non.
Te man bii yoruma ko.
Maanaam bii bugguma ku may woo ay fans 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 yi moom fii la jeunesse bi.
Te dañ laa toppoon de.
Dañ ma
Am na ku la invité woon ñaar, waxu la invitation bi mu def biñ la joxoon.
Fans yi.
Dañ koo piégé woon, invité ko.
Kan si?
Yow.
Piégé yii musuñu maa piégé.
Piégé wuñ la leen.
Yii non, musuñu maa piégé. Di ñaanal nag, di wax ne Géejawaay Gunaas bi na ñëpp préparé ah combat ñaabu ndaw bi. Di wax ne nag na ñëpp jóg ñu waaj, te stade bi dañ ko war a duy ba stade bi fees, ñu daan Zarko ñibbi. Te Zarko ñaabu ndaw dina ko daan jël bu rëy. Di si woo autorité yëpp nag, Masata suma papa, waaw yow kenn du la wax, mais man daal nañ ma jàppale ñaabu ndaw, maanaam nañ ma yaakaar tuuti, ngeen yaakaaraale leen ma booy bii nii.
Nga ne ñu yaakaar la.
Waaw, maanaam nañ ma yaakaar tuuti rek.
Moo gën a nekk avenir.
Waaw, 10,000 yoon. Man moom maa ngi ci avenir u king boxing bi. Waaw, léegi maa ngi ci avenir u king boxing bi.
Waaw, noonu la demee rek.
Aja ñaa looy tàggatoo dëkk sa
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah, mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.